Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Aadama ak ginne lu dul ñu jaamu ma. Kon lépp lu fi doomu aadama di def wala mu nekk fi ak moom, na xam ne loola dafa nekk. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jullit ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal koorug jàmm, ñaan suñ Borom subhanahu wa taala mu nangul suñ koor, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne digg na ko ci it ci aw yiiw ak tawfiq, suñ Borom defal ñu ci lu ci kaw suñ njort. Lépp loo xam ne rëcc nañ ci it, mu jéggal ñu ko te wooteel ñu ko, te xam ne lu baax rek lañ ci jublu. Suñu jotaay bi weesu, ñu ngi toll woon ci jigéen wala kan la koor war. Ñu toll woon ci di leeral ci nga xam ne dafa feebar feebaru xel, koor waru ko, waaye bés bu wéree suñ Borom wala bés bu ko suñ Borom subhanahu wa taala xéewale ak wér rek, koor dana ko war. Niki noonu ku kallafi, niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, koor war na ko, moo xam góor wala jigéen. Waaye jigéen, ni ko Yàlla bindee ci weer wu nekk yi génn ci moom, saa bu ca tolloo koor waratu ko, saa bu ca tolloo koor waratu ko ci gis baax ak yu ko nuru. Saa bu gisee baax rek koor waratu ko, waaye saa bu setee koor waraat na ko. Waaye mu bàyyi xel ne su boobaa yéeneem ju jëkk ja yàqu na, day sofaat jeneen yéene ju bees, day sofaat jeneen yéene ju bees. Nga xam ne ndigalul Yàlla suñu Borom ñaar da ci am fi mu nekk nii. Nga xam ne mu ngi jëfe ñaari ndigal, koor war na ko, mu nekkoon ca mu toll ci gis deret, Yàlla suñu Borom tere ko ne ko doo woor, mu bàyyi woor. Nga gis ne day am ñaari tuyaaba, day am koor ndigalul ko jota tuyaabaay koor, ba pare am ndigalul ku jëfe Yàlla ci bàyyi koor. Nga xam ne su boobaa su paasee day fay weer, day fay koor. Su boobaa koor ga rek lay fay, waaye du fay julli ga. Kon nga gis ne koor am na daraja joo xam ne suñ Borom subhanahu wa taala jox na ko lool. Niki noonu jigéen ji nga xam ne, wala balaa ñoo jàll foofu, ñu am lu ñu reeral ci jigéen ji nga xam ne dafa toll ci gis baax wala yu ko nuru, muy faw jigéen jooju lislaam may na ko, moo xam ci aj la wala koor wala umra wala yu ko nuru, yoo xam ne ak jaamu Yàlla la, day laaj aajowoo set, Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala ak ni mu ko bindee yi génn ci moom. Foofu lislaam may na ko mu jëfandikoo ay garab yoo xam ne bés bu ko jëfandikoo day aj lu mel ni reegalam wala yu ko nuru. Waaye nag ci sartu ñu xool ba ne du ko lor ci wàllu wér-gu-yaramam, du ko gàllankoor ci dara. Bu ci loolu amul, su boobaa lislaam may na ko mu daldi bañ a woor, mu jëfandikoo ay garab wala ay comprimés yu ko nuru yoo xam ne dana aj régal bi, ndax ni ko Yàlla bindee ak doomu aadama yi génn ci moom, yi daje ci moom, nga xam ne chaque weer dafa war di génn, su génnul mën na indi jafe-jafe. Waaye bis bu ñu xoolee ba xam ne dana am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam, su boobaa dootu ko sañ. Ni ki noonu ku ëmb, lislaam may na ko mu bañ a woor su ragalee ne dafay loru ci wér-gu-yaramam wala xele bi dafay loru. Su boobaa lislaam may na ko mu bañ a woor. Su boobaa it du leeyale, ndax dañu waxoon ci ginnaaw ne am na boo woorul koo xam ne dafa feebar wala dara, su boobaa lislaam, wala feebar boo xam ne yaakaaroon ne du wér, wala mag mu màgget, lislaam daf koy sant muy génne dara di ko joxe. Waaye bu dee koo xam ne dafa tollu diggante, feebar la nii rek, te ëmb moom yàgg-yàgg imbi lañ ciy ñaan, su boobaa lislaam daf ko jàppe feebar, ndax bañ na ko sax ba wolof jigéen ñi wérul lay wax. Su boobaa may nañ ko bu woree, bu ko Yàlla mayee jàmm, maanaam bu amee doom, mu daal di fay koor, mu daal di fay koor, waaye du leere. Waaye nag bu fekkente ne ki toll ci nàmpal di nàmpal, Su boobaa su ragalee xele bi loru wala moom ci boppam, su boobaa dañu koy wax ne ko maanaam da ngay xel di leele, boo wóorul tamit da ngay leele. Niki noonu jigéen ji nga xam ne dafa avorté wala balaa cee yegg si, ki nga xam ne dafa gis deret wasin wala dafa am doom, deret jooju génn ci moom, li fekk deret ji setul, su boobaa du mën a woor, su boobaa du mën a woor. Kon faw balaa mën a woor tamit deret jooju day sett ci moom, wala koor gi wér, deret jooju day sett ci moom. Am problème ba xam ne nit ki nag bu Yàlla dogalee mu avorté, foofu dañuy xool ne la génn ci moom, bu fekkente ne yor na melaw doomu aadama, nga xam ne ku gis xam ne tàmbali naa nuru forme doomu aadama, su boobaa dañuy jàpp ne la génn ci moom. Kon après doom jël, après avortement ba la génn, dañ koy jàppee dereti wasin, su boobaa du mën a woor. Waaye nag su dee suñu xoolee gis ne amul jëmmi nit, su boobaa jëm jooju duñ ko loola duñ ko jàppee dereti wasin, su boobaa incha Allah day woor. Niki noonu koor wala koor ci li koy wéral, wala dañuy bañ it nit ki di woor di jëfandikoo lu mel ni ay pâte dentifrice ak yoo xam ne daf ko nuru ci bëccëg weeru koor, ndax bu rëccee dugg ci biiram, su boobaa day yàq koor ga. Niki noonu buñ demee ba ca kori ga it wala yu ko jegee, nit ki bu gisee weeru koor moom rek, su boobaa comme nam ko waxee woon ca kii émission bu njëkk ba, maanaam moom rek bu ko gisee, su boobaa du sañ a woor, lu dul ne dafa amoon sañ-sañu nekk ci bëccëgu weeru koor te du woor, ni ki dafa feebar wala mu tukki woon, wala bu dee jigéen mu gis ngànt wala yu demee noonu. Waaye yooyu lu dul yooyu rek, su boobaa moom faw moom day woor. Kon yii mooy yi nga xam ne bu dajee ci nit ki, su boobaa mu mën a woor, waaye su dajewul ci moom, su boobaa du mën a woor. Kon mën nañoo taxawlu foofu insha Allahu taala benn yoon. In uridu ila islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Aadama ak ginne lu dul ñu jaamu ma. Kon lépp lu fi doomu aadama di def wala mu nekk fi ak moom, na xam ne loola dafa nekk.